Tey jile, de quoi est-il le nom? Dañuy dem fële ca Sédhiou, fekk ji fa Bakary Konté. Am na benn diwaan bu nekk foofu, daanaka tur bi nduroo na sax ak benn rue bu nekk fii ci centre ville Ndakaaru. Bakary, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Fan la ñuy ànd ak yow tey?
Asalaamaaleykum, fay naa la, di la sant, gërëm la, nuyu téléspectateurs yi yëpp ak ñëpp ñi nga bokkal plateau bi, di leen sant, di leen gërëm. Di ne rek tey ñu ngi si Sédhiou, Sédhiou commune, ci quai Sédhiou la ñu nekk nii, nar a traversé dem dëkk bu ñuy woowee Sandiniéry. Sandiniéry nekk dëkk boo xamante ne ci histoire tur bi siiw na loolu, ba ci am benn rue boo xamante ne ci Dakar tuddee nañ ko rue Sandiniéry. Donc fii nag gaal la ñuy jël traversé, nekk traversé boo xamante ne xumu na loolu. Àndandoo ak téléspectateurs yi, ñu wax ñu ñi xamandoo tur Sandiniéry fan la jógee. Maa ngi ànd ak sama caméraman di Xaali Jaame, àndaale ak Fatmata Jiite, moom mu nekk stagiaire ci rajo Pakao FM. Ñu ñëpp ñu ngi àndandoo dem si diwaan Sandiniéry, xam tur Sandiniéry fan la jógee. Voilà, ñu ngi nii di dem si Sandiniéry, ñu ngi ci biir gaal bi. Fu mu nekk nii nag, ñu ngi ak suñ benn yaay di ko laaj turam ak santam, mu wax ñu tur Sandiniéry fa la dugg. Yaay booy, tur bi ak sant bi.
I ka juma ɲininka nte?
Ha.
N b'a fɔle ɲa di.
I to ni konton.
Nte to. Yaadi Koni Dramé.
Yaadi Koni Dramé.
Sandiniéry.
Sandiniéry. Voilà, tur Sandiniéry bi fan la jóge?
Wo mu ne ti?
Sandiniéry to bota daami?
Sandiniéry to bota daami? Sandiniéry mu diyaɲeeri le ti. Diyaɲeeri ko Sandiniéry. Ha.
Donc moom soose la làkk, lu mu wax rek mu ne Sandiniéry mooy fu neex, diyañeer mooy Sandiniéry diyaatar, Sandiniéry neex na. Donc nañ continuer laajte ba léegi. Voilà, egsi nañu si Sandiniéry. Gis ngeen bac bi mu ngi à côté. Bac bi nag moo nekk bac buy def transport bi diggante Sédhiou ak Sandiniéry, wante temps yi nag dafa taxaw. Léegi sëñ bi, tur bi ak sant bi.
Man Amidou Diallo.
Amidou Diallo, yaa ngi dëkk fii si Sandiniéry. Tur Sandiniéry fan la jógee?
Waaw, ma daal dëgg dafa neex de, waaw.
Jërëjëf. Ñu ngi ci biir dëkk bi nag di Sandiniéry, ñi jéem a laajte turu Sandiniéry ba léegi. Kii doomu Sandiniéry mu ngi fii si diwaan Sandiniéry, ñi laaj ko turam, santam, mu wax ñu turu Sandiniéry fan la jógee. Tur bi ak sant bi.
Mamadou Demmané.
Mamadou Demmané, Mamadou Demmané, turu Sandiniéry fan la jógee?
Demmané. Dégg naa ko rue Sandiniéry, fa la jóge, Dakar quoi. Tur bi foofu laa ko xam.
Ñu wéyal laajte ci diwaanu Sandiniéry, ñu ngi daj ak benn kilifa, moom tam ñu laaj ko tur Sandiniéry fan la jógee, moom lan la ci xam. Sëñ bi, tur bi ak sant bi.
C'est Landing Camara.
Voilà, Landing Camara, tur Sandiniéry fan la jógee?
Sandiniéry ñëw qui vient du nom de Sandiniéran. Ah, le nom Sandiniéran, celui qui a fondé Sandiniéry, son nom c'est Sandiniéran.
Jërëjëf Camara, sant la, gërëm la. Dégg ngeen rek Camara lu mu wax. Ba léegi dinañu wéyal laajte suñ personne ressource, mu wax ñu exactement tur Sandiniéry fan la jóge. Donc ñëw nañu ci personne ressource bi ñu koy woowee Chérif Souané, ñi laaj ko moom nag tur Sandiniéry exactement fan la jógee.
Waaw, tur Sandiniéry, comme ni li ma ko mën a expliquer, parce que benn nit la ba boo xam ne Sandi la ak Ñeeri. Ñeeri bi mooy mère bi, Sandi mooy doomam. Donc dañuy ñëw fii, ay kii ñoo fi nekkoon, niñ koy waxati, ay Baynunko ñoo fi nekkoon. Mais waa sa Souané yi dañoo ñëw fii. Ñoom, mère bi Sandi la tudd, mère bi Ñeer la tudd, doom bi moo sant, moo tudd Ñeeri. Donc dañuy ñëw fii, ay Baynunko, ñu fexe ba jëlee Baynunko yi fii, ñu dem. Ñoom ñoo ñëw fi toog fii pour nekk Sandiniéry. Après ça.
Loolu ay wat année la à peu près yow?
Ay 1800 yooyu comme ça. Tubaab yi tamit dañuy ñëwoon au temps colon, ñu ñëw fii bëgg a installer Sandiniéry, ba bëgg a installer, jaay leen doole. Loolu noonu la ko mën a waxee. Dañuy ñëw rek, mais Yàlla bon bi dafa am benn garab boo xam ni Benn guy moo fi nekk, dafa am ay yàmb yàmb yoo xam ni ñoom vraiment presque moom moo ñoom moom moo protéger dëkk bi, moom moo leen aar, parce que dañu leen bëgg a jaay doole. Après ñu ñëw, ñoom ñoo ñëw rek, après ñu riposté, ñoom ñoo leen ñëw di leen matt, affaire yooyu ba dàq leen fii.
Jërëjëf. Donc dégg ngeen Chérif Souane lu mu wax. Sandiniéry, tur bi mu ngi jugee ci ay baynunk yoo xamante ñoo ko sanc Sanji, yaayam tudd Ñeeri. Bu njëkk ba nag bu dañuy daanele tur bi c'est sa tur yaay, maanaam Sandi Ñeeri. Fii Sandiniéry nag ay Souane Souane ñoo fi nekk. Ñoom nag ñoom bu ñu installé woo ci la baynunk yi dem nekkoon ay animiste. Donc lii mooy histoire Sandiniéry. Di leen sant, di leen gërëm, ba beneen.
Merci beaucoup Bakary Konté, Khali Diamé ak soxna si ñu àndal Malick Thiandoum. Daanaka lii tey ñu ngi naan de quoi est-il le nom, mais deux en un la, ndax destination Sénégal la. En même temps on découvre ces belles images de la Casamance, bien évidemment ça donne vraiment envie d'y aller. Sandiniéry nag bu ñu ko waxee rek dañuy xalaat fii nii. Voilà, rue Sandiniéry fi ñu jaayee fruits, mais am na diwaan, voilà, un très beau village quand même bu nekk foofu ca Sédhiou.
Ah oui, très beau, très beau. Waxuma la destination Sénégal, mais carte postale la sax à la limite quoi. C'est très beau. Nga gis vraiment trajet bi et tout ça ak gaal yi ñu traversé dem ba Sandiniéry. Alors ñoom li nga xam ni moom la ñu expliquer rek, am na ñu nga xam neex daal bokk na ci. Waaw, neex gi. Waaw, fu neex la.
Ndax déjà boo xoolee foofu rek maanaam napp gi war na faa dox. Ay lakk jën ak ñoom seen.
Sandi ñeera. Ah, sandi bi ak am na aussi garab gu nga xam ne nekkoon na fa yi tamit, garab gi dafa am ay fruits et tout ça. Yooyu yëpp boo ko jëlee, histoire bi dafay ñëwaat ci ki nga xam ne moo ko fondé, muy Sandiniéry, Sandiniéra, ak i tamit garab boobu nga xam ne aussi arbre fruitier la. Xam nga Casamance moom, yooyu dafa bari, surtout les fruits sauvages que nous aimons beaucoup, moo xam ay madd, ay ditaax, ay Waaw, darkase et tout ça.
kii acajou, darkase.
C'est vraiment une belle région que j'adore man.
Que nous adorons.
Que nous adorons. Que nous adorons. Donc vraiment merci beaucoup pour cette belle découverte de Sandiniéry.
Bakary Konté, merci vraiment.
Bakary, vraiment lii moom on en redemande quoi. Et puis nga def ci benn carte postale wala benn destination Sénégal bu rafet waay.
Waaw, inchallah.
Image yi moom mën nga ci defaat lu neex parce que lii c'est beau à voir. La Casamance.
Ça donne envie.
Bonsoir, bonjour à toute la Casamance.
Mu ngi wax ne gaal bateau bi mooy def liaison waaye
dafa panne, bac bi waaw, ça c'est dommage quand même.
War nañ ci xoolaat ndax jël gaal yi nii nekk na image yu rafet, waaye tamit gën a am sécurité. Moom moo nekk lu gën a am solo foofu ci diwaan boobu.
Sol nañ ay gilet de sauvetage.
Sol nañ ay gilet, c'est bien.
Aussi, je pense que sunu médias yi li mu laaj pour ñu valoriser sunu genre.
On n'a pas les moyens là.
Ko parce que xam nga genre kii bi mën nga ñëw TF1, xaw ma c'est à la xaw ma am nañu genre émission yu ñuy faral di def yoo xam ne dañ lay présenter ay endroits yu paradisiaques. Mën na ñëw Sénégal.
Inside.
Inside.
50 minutes inside.
Voilà, c'est ça. Mën nañ ñëw defal le reportage bërëb boo xam ne fii Sénégal, mais da ngeen non non ko amul fii, mënul nekk.
dëkk sax xamoo
Mais si on prend l'exemple du, je pense, parc de Djoudj, am na benn reportage boo xam ne tubaab bi def nañ ci lu bëree bëri et il y a des gens ici au Sénégal yoo xam ne mosuñoo teg seeni tànk foofu noonu. Ñu ngi booru Saint-Louis, dem nga fa ci picc yi.
Dem naa Djoudj, waaw.
C'est bien.
Et puis c'est vraiment dans le Sédhiou, donc nañu ko gën a valoriser.
Waaw, ba Ousseynou Diop defaloon nañu fa tamit de quoi est-il le nom, c'est vrai.